Yow, il faut ma laaj la ngëj, ndax dafa am ñu bëri dañ ma sonal ne ma lan mooy ngëj, mais il faut nga wax ma lan mooy ngëj.
Non, ngëj wax ju tegginu, ju rafet la, ju tegginu, ju neex a wax.
Bu maanaam dafa
Maanaam ni ma ko mën a expliquer.
Waaw.
Seede Yàlla ana ko ak def loolu. Dégg nga?
Waaw, li ngay wax lay seede.
Wallaahi. Mi ngi mel ni nga ba mi ngi mel ni exemple mën na la merde.
Maanaam saaga boo woddu la.
Wu sol jees neer.
Ah, d'accord.
Waaw, maanaam déedéet, du ko ma ko wax saaga naa de.
Kon maanaam koo ko wax rek saaga nga ko.
Man doo ma dugal de.
May leen loxo loolu waaye. Non, Mamor, dañu waxante dëgg. Moom moo ne ngëj wax la joo xam ne dañ koo solal jasneer. Yaa ngi may dégg? Kon ça veut dire que moom ku mu wax ngëj rek saaga na la.
Déedéet, déedéet, déedéet.
La mu bëgg a wax xam naa mooy su ko futti woon mu def yaramu neen nga gis yaram ma.
Waaw. Waaw.
Mais comme solol naka jasneer, na ñëpp gis jasneer ba mu ko solal
Waaw.
Wallaahi.
Waaw.
te yemale ko foofa.
Non, dafa ndànk, yow ci ban
Yoroon naa ko jees neer daamine naa ko.
Waaw.
contexte ngay dugalee ngëj?
Mi nga ma ne nga amerde ma rek.
Waaw.
Wala ma yónni la nga yeex.
Waaw.
Wala ma yónni la nga dem ñëw.
Waaw.
Amoo.
Waaw.
Mamadou Biteye dama jëndal ma fee nangam.
Waaw.
Si papa dama son doxal waay ngëj.
Waaw, voilà. Contexte boobu rek mooy lan?
Ah. Mooy gaawal waay.
Kese kese kese.
Boy xamante nañ.
Bu dee ñii daal mooy gaawal waay. Waaye bu dee Mamadou Biteye moom mooy loolu.
Boy ba daaj waay, yow xamante nañ. Yéen daal waa Sénégal, ngëj daal kon jàppee leen ko noonu, moom daal wax na.
Mooy gaawal waay.
Nee na am na ñoo xam ne gaawal waay la, waaye am na ñoo xam ne sama saar gi dafa am leneen lu muy teg.
Mooy loolu daal.
Alors dama bëgg a ñëwaat tuuti, bàyyeegu la, parce que ñu bëri bi ñu xamee ne dama lay invité tey sur scène, ñu bëri dañoo profité am ay laaj yoo xam ne ñu ngi koy laaj, parce que da nga leen jaaxal ci phénomène yu bëri. C'est-à-dire dañ la gisee ci maanaam mbubb bu nekk, mooy li Mame Mor doon wax rek, un comédien bu matee li mu bu doonee, maanaam bu matee li mu doon, day mën a sol mbubb bu nekk. Gaa ñi gisee la ci mbubb bu nekk. D'abord mu am benn genre transition boo xam ne da nga ko def ci sa carrière, c'est-à-dire ñëpp gisee woon nañ la ci internet bi yaag Pa bu Nice, ngeen doon def ay affaire, daan ca wax genre ngëj ngeen ca daan wax pour ñu teggineel ko. Yaa may dégg? Alors tey jii ñu gis la, daanaka loolu dafa mel ni sax defatoo ko, yaa ngi ci beneen tolluwaay, beneen dimension. Alors transition boobu nan la ko Waaju Baax defee ak Waaju Baax carrière am, nit ñi bëgg nañ ñu xam kat mooy Waaju Baax vraiment.
Waaw, waaju baax moom boo dee xool benn doomu aadama la boo xam ne bu simple la, juddoo kamb, yaroo kamb.
Dafa naa fuy kàmb.
Kamb Kër Mbay Fall, ba ñëwee Kër Mbay Fall jéggal raay bi nga ne kamb.
Yow kay li tax nga xam ay ngëj ay kàmb.
Waaw, kamb boo fa duggee xanaa xamoo ne foofu rek formation la. Kamb rek.
Waaw.
Laa ilaha illallah. Formation la. Juddoo kamb, yaroo kamb. Lu ma am kamb la. Théâtre bi nekk ci man ginnaaw Yàlla sunu borom kamb la. Ndax formation bi kamb laa ko defee, ànd ceeg ñii. Ba ñuy doon maak ñoom la war daa mbapat ba bëri dóor. Xam nga ko doon àndal cuuj ba séq. Kon kooku maanaam sa nawle la, sa morom la.
Dëgg la.
Te maak ñoom la woon muy metti. Ñuy jóg di jóg. Lu ma xam ci ñii la. Fu ma yegg ñii la. Lu ma am ñoom la. Mësuma génn di jàng fen théâtre, mësuma dem ci benn troupe. Yàlla moo ko def ci man ñii dolli. Affaire bi ak fi mu egsi tey. Yàlla nag mooy biree doomu aadama, mooy xool ku ko neex def ci moom lu ko neex. Moo ne waaju baax il faut mu toll fii, il faut ñu nit ñi gis ko. Waaye la ma xam nit xam na lu ko ëpp fuuf. Yàlla yëkkatiwu ko. Mais Yàlla moo xam ay mbiram. Moom moo def noonu ay programme am.
Dëgg la.
Du ñëpp mën a jóg. Téeméeri sànq saa wax na ko, téeméeri chauffeur ci benn oto kenn nay dawal.
Dëgg la.
Te ku ne ngeeg permis de. Waaye kenn nay dawal.
Te kay dawal dàqu la dawal ñeneen ñi.
Daa xoola dawal ña ca ginnaaw de. Dafa am lu tax ñu teg ko ca kanam na ko dawalal. Waaw.
Dëgg la. Léegi transition bi entre internet bi ngeen doon def ak léegi fi nga toll.
Waaw, mais tamit Mamadou Biteye, boo nekkee ci mbir benn nit di la bàyyi xel, boo demee ba téeméeri nit di la bàyyi xel, war ngaa xoolal sa toogaay.
Dëgg la.
Boo demee bay wax ci biir néeg, say doom rek di la dégg. Mujj ga waa penc ma nag soxla nañ la ci biti. Ah, bala ngaa génne tàggataatal sa bopp, xoolaat sa bopp.
Dëgg la.
Yaa war a wax bu mu la taxaw wax loo xamul. Addunaa may seetaan, àddunaa may bëgge. Am na xale yoo xam ne ñu ngi roy ci man ay kàddu. Ñii di roy ci man ni may solo ak ni may waxe. Kon boog man damaa war a defaruwaat pour sauver ñooñu.
Ok.
Ok, d'accord, mais bi ngeen koy def yàgg waaju baax, maanaam lan moo taxoon ngeen jël option boobu noonu yàgg Pape célibataire yi taxaw nañ leen a koj?
Waa célibataire moom xaw nañ leen rey, ñooñu moom du ma leen mas a bàyyi sax, du ma leen mas a baax.
Célibataire.
Célibataire.
Waaw.
Laa du ma ko bàyyi, du ma ko baal dara.
Waaw.
Du ma ko baal.
Léegi option boobu lu tax ngeen jëloon ko? Te coow li bëri woon na nag ci option boobu.
Waaw. Torop torop.
Waaw.
Waaye nit ku ne. Nit ku ne ci àdduna il faut nga am jaar-jaar. Waaye sa démb mooy defar sa tey.
Dëgg la.
Bu erreur amul bii du am chaque match. Il faut erreur am bii dugg.
D'accord.
Waaye su bii duggee da nga xam ne erreur bi moo ko indi woon. Défenseur yi defarwaat. Léegi daf ne défenseur yi dañoo defarwaat. Ba erreur yi amoon ba bal dugg dootul dugg.
Dëgg la.
Mais kenn ku ci nekk balaa mais ajjana dafa am safara am. Lu baax am lu bon am. Tey sa tissu bi nga ko joxee tailleur bi da nga ko jox tissu complet. Mais pour mu defal la ko ni mu la neexee il faut mu xotti ko jaar la fu ne daggate ko ay sisi teg nga ne ki yàq na sama tissu, mais bu ca pare nga xam ne lépp gongo.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax baax.
Waaw.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw.
Alors